Safoo di suivre seen leader de Média TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Yéen a ngi seen biir émission Mbër Mi. Nee naa leen saa yoo ma gisee rek, man jëmm ji rek, da ngeen xam ne mbër mi moo teew. Tey ma dalal ndaanaan, dalal gan gu mag, gan gu mag, gan koo xamante ni que ku am expérience la si làmb, waaye tamit ku am expérience la si ni ñuy préparé mbër. Muy gan goo xamante ni mën naa wax ne tarbiwu na làmb si anam bu ne. Waaye nag làmb dafa am côté boo xamante ni boo si nekkee doo feeñ bu baax. Maanaam ka ngay tàggat mooy fes, ka ngay tàggat mooy siw, ka ngay tàggat moom la ñu ñi di xam. Mais la tax ñi di ko xam, yow yaa koy def si moom, muy lu am solo, muy coach. Tey ma dalal coach Babacar, di coachu écurie Yoff. Mën naa wax ne coachu écurie Yoff, parce que moo Baye Ngagne moo nekk, ñoo nekk écurie Yoff. Xamaguma nag ñoom ñaar ka muy coach principal bi. Loolu xam naa ne après nañ si dem si biir si waxtaan bi, incha Allah, si kàttanu Yàlla. Babacar, nuyu na la.
Salaamaaleykum, auzu billaahi mina sheytaan rajim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suma baay bu góor, yal na ko Yàlla xare àjjana, di sant suma yaay, sama sëriñ, di sant sama soxna Mariama Ngom, di sant samay doom Adama ak Samba, di ñaan nag Joof Yàlla defi jàmm, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu suma waa écrit, di jël nuyoo bi di koy teg ci loxo Ibnu, le secrétaire général. Merci.
Babacar, ginnaaw bi ñu la dawalee si kër gu mag gi, nee naa la fii mooy kër gu baax gi di Média Info TV. Nee naa la lépp luy baax fii lay baaxee. Nga nekkoon coachu écurie Yoff Mbollo. Tey ginnaaw biñ déggee na ñaari écurie yi dajale woon nañ, ñu ngi liggéey ensemble, ñu ngi soog a am jotaay man ak yow. Ma bëggoon ñu waxtaan si loolu lu bari, si lu bari, parce que am na loo xamante ni war na mën a leer askan wi, parce que lu lëndëm la woon. Tey mu dem ba leer. Lan nga nu mën a tënkal si foofu noonu rek?
Non, dañu ñëw te écurie Yoff, Yoff Mbollo, Yoff amul woon sax, parce que problème mu kayit la, parce que ñoo bokkoon fi ñuy entraîner. Dem nañ ba si biir, ñëpp xam ni que magu Yoff yi.
Ñaari écurie kan moo si amoon récépissé?
Ñun ñaan ñëpp, man amoon naa récépissé, ñoom amoon nañu récépissé.
Parce que dafa am benn temps ma doon dégg ñu ne kenn ki moo am récépissé.
Non.
Ki si des amoon. Ku njëkk am récépissé?
Ñoom ñoo ñu njëkk am récépissé. Parce que benn récépissé ma amoon. Li indi coow li mooy benn récépissé ma amoon, ma amoon benn boy bu ma dugaloon ci Arena Tour bi, ay 2013. Léegi bi ma ñëwee di pour récupérer ñoom, pour ñu renouveler, ma renouveler kay licence su boy bi. Léegi doon jéego la woon, benn boy bu duggoon ci Arena Tour bi. Mu affaire yi yéex, su ma ñëwee ñu may dawloo, demal fii, demal fii. J'ai obligé Max Mbargane ni ma: "Babacar, li ma lay wax mooy dinañ génne booy bi." Man ko noo bu ko génne. Affaire bu ñuy lijjantee dans presque un mois, man ma ñëw régler ko si 5 jours, ma am sama kayit. Gars yi ni ma Yoff Tongoor lañ koy tuddee, man leen non, Yoff Mbooloo laa ngi bind. Loolu moo indil ñaari problème yi. Ma daal di demal sama bopp. Noonu la demee.
Ginnaaw bi nga demalee sa bopp, ñaari écurie yi di dem, bii di def résultat, bii di def si résultat, Yoff jëpp demoon na ba nar a diviser Yoff. Parce que demoon nañ ba supporters yi, écurie bii nii bu amee combat ñoom duñ dem, mais beneen écurie bu amee combat dañuy dem. Xam nga mu dem ba nar a diviser Yoff, mu nekkoon lu naqaroon na régler, parce que mag ñi ñu si bari jogoon nañ dox si. Ñëpp defoon nañ si ay jéego, mais affaire bi sottul woon. La moo ko téye woon jamono jooju noonu?
Jamono jooju dara teewu ko. Damay wax ni la peut-être du ci mbër yi, mais entre ñun dirigeants yi la woon.
Mu doonoon seen problème.
Problème bi mooy kenn bëggul woon sa morom jiite. Te man képp ku ma xam ci làmb, boo demoon CNG, boo ne Babacar Diagne, ñu ne la coach Yoff la. Ñëpp ma xam, parce que tey man dem dugguma, ñëw ma rek dugg ci làmb, dama tarbiwu sport, parce que arts martiaux yi ma doon def tey, mën naa ni man yaat ma loo yor na ma, Maître Sarr yor na ma, xam nga. Mais Thiès laa débuté, Malick Sy, athlétisme laa doon def, ma ñëw semaine de la jeunesse.
Balaa ñuy ñëw sa profil yow ak sa jaar-jaar yëpp, dama bëgg juste nga ñëwal ma si da nga ne loolu problème mu dirigeant la woon si yéen ñaar.
Waaw, problème mu dirigeant la woon.
Ñaari écurie yi.
Waaw.
Problème mu dirigeant la woon. La moo indi woon problème bi?
Le problème dirigeant yi si peut-être, bon, man ni ma ko mën a expliquer mooy man aw moon problème, mais mbëri ñoom ku ci am combat dañuy ñëw jàppalante, contact, demalante. Mais man musuma am combat ba gis benn dirigeant ñëw sama kër seet si ma wala muñ wala xam nga. Mais man bu ma amee combat dama daan yëkkati sama téléphone, bàyyi ngeen mi ngi may dégg, dama koy woo, woo bàyyi tam, woo sëwru, ñu ni ma Yàlla baax na, Yàlla na leen may ndam. Man dama daan déplacé wu dem stade.
Mais ñoom bu daa am écurie Yoff, bu daa am combat, yow da nga daa déplacé wu.
Dem stade.
Dem stade.
Waaw.
Écurie Yoff mbooloo bu daa am combat, ñoom daaw ñu déplacé wu.
Non, peut-être moom mën nañ ñëw, mais duma leen gis. Mais man dama daan déplacé wu ñëw stade. Waaw, te bu ma ñëwee si suuf laa nekk. Waaw.
Dama doon, avant ñuy boole ñaari écurie yi, dama doon dégg ñu naan Baye Ngagne ak Babacar dafa am différence. Différence bi ñu am mooy Babacar moo gën a aay si préparer mbër physiquement, mentalement. Baye Ngagne moo gën a aay si préparer mbër techniquement.
Non, man ñaari côté yëpp nag Yàlla defoon na man ma mëne ko, muy côté physique bi, mental bi, lépp. Waaw, li may wax ni ñoom xam nañ ko. Xam nga, amul benn combat bu sama mbër jël man ma am ci problème. Non, non, mbër bu muy dégg du am problème. Man côté technique xam naa si lu bari, parce que ku def kan mooy def arts martiaux te doo am technique? Kan mooy jël quatre fois championnat d'Afrique kickboxing, nga ñëw dem pays bu nekk, ah, ñëw jóge foofu dem armée, def 12 ans Kodo, jóge Kodo ñëw 37e promo bi ba dugg GIGN, def fa élève GIGN. Bi may def élève GIGN la am problème ak Karim Wade aéroport. Si lañ ma rétrogradé, delloo ma ASFA. Ma toog xool ni comme que man dama ñëw fekk boo yoo xam ne man maa leen formé Bango 4 ans, ma ñëw ñu may rétrogradé, damay bàyyi. Si laa ñëw ubbi sama salle, nekk si ba daje capitaine Dina. Côté technique moom nit du ma ko wax.
Ok, kon si su ma comprendre bu baax, capitaine Dina mooy dugal si làmb.
Capitaine Dina moom dugal si làmb, parce que dama ñëw Saalu Laay Cissé mooy préparé championnat d'Afrique. C'était en 2007, 2000, 2005. Ma ñëw, mu xool ma ni ma: "Ça va grand, yow yaay jarbaatu Alioune Sarr?" Man ko: "Alioune Sarr ban bu CNG de lutte?" Man ko: "Waaw." Mu ni ma: "Man mbër laa." Expliqué ma ay talent am, wax ma. Man ko: "Ah d'accord, dinañ xool." Noonu ñuy dem entraînement di ñëw, di dem di entraînement di ñëw, ba benn jour mu am benn mbapat ngapparu daal ma si invité, ma dem xool qualité bi mu bëree, ma ne kii mën naa ko jàppale mu nekk champion. Noonu la demee. Après dinaa daal moom mu dugal si affaire bi.
Nga jàppale Moo la dugal si affaire bi, nga jàppale ko mu doon champion. Mais capitaine Dina, dañ xool bëri na plus de sept grands combats. Sept grands combats ba léegi mënagul am cachet boo xamante ne toll na 5 millions.
Non, problème bi du cachet. Promoteur yi ñoom xam nga ñuy tëggee. Nga am mbooloo, mbooloo bi ngay indi si la sa cachet di yéeg. Boo doon am ay victoire fii ba suba, ah, te mbooloo topp la, doo dem fenn. Mbër boo gis fii mu am mbooloo, cachet day jóg. Siteu la, fan la commencé? Siteu lan moo ko yóbbu? Mbooloo moo ko topp, waa ko ñoom jàppale ko. Mais Yoff ñoom dañuy xaar lu pare, bu paree ñu ñëw dugg. Xam nga, man ni ko nag lenn laa lay gëmloo fii, boo fi yaakaar nga teg cinq car waa Yoff dugg, non, non, yow yaay prouvé, yow yaay wane sa bopp. Problème bi loolu la, mais du leneen.
Ñu gis ne jamono gi ñu toll ni ñaari écuries yi boole leen, xam nga ñu ngi nekk na benn. Léegi l'écurie Yoff mbooloo amatul. Écurie Yoff rek moo am. Xam nga, mbër yi booloo nañ, mais dañ gis ne avant ñuy boole écurie yi, yéen da ngeen doon kaas si benn affaire, muy que écurie Yoff dañ leen fi joxoon njemb door, ñu jëloon ko, ñuy écurie bi gën a prouvé si saison bi. Yéen ngeen di kaas ne seen écurie, seeni mbër, seeni victoire dañ ko jël boole ko si victoire u écurie Yoff.
Non, loolu ñun kaasuñu, parce que soleil suñu làmb moo ñëw wane caatu Yoff, loobu Yoff ak booy caatu Bawal. Xam nga, ñu gis loolu, ñu boole kook yeneen i mbëri Yoff. Te boo xoolee saison boobu, ñaata combat laa amoon?
Ñaata combat nga am?
Maa ngi woon ci neuf combats, benn défaite laa ci am. Saison boobu ñuy wax, neuf combats laa amoon. Iba Kane mën na ma seede, te moom moo ma woo sa wax ak man. Ma ne ko non, ñun ñëpp benn lañu. Mu ne ma non, am na différence. Man ko ku nekk téye sa kayitu écurie, mais ñun ñëpp benn lañ. Mu ne ma: "Babacar, xam nga ñaata combat nga am, coach?" Ma ne ko non non. Mu ne ma yaa ngi si neuf combats. Ñu bëri, journaliste yu bëri woo nañ ma, te woo nañ ma, te jour ba man ñëwuma, te Reug Reug.
Lu tax ñëwoo?
Lu tax ñëwuma? Parce que man bi affaire bi amee gisuma lettre ak nu mu mënti demee. Man, ah, ñoom ñoo am.
Mais tey yow tey dafa am loo wax léegi, da nga ne lépp benn la.
Lépp benn la.
Kayit moo leen séparé.
Kayit moo leen séparé.
Ñu liggéeyal Yoff, ngay liggéeyal Yoff. Est-ce que war nga xaar kayit yow, enveloppe bu la war a mën a tax nga ñëw si fête bi?
Parce que est-ce que wax nañu Yoff mbooloo?
Si c'était moi, man damay def benn invitation.
Tey boo nee Yoff Mbollo rek, yaa ngi wut séparation. Yaa ngi dégg? Te da nga ne si biir wax léegi séparation amul.
Séparation amul.
Amul. Kon Voilà, kon boo waxee loolu, yaa ngi wut séparation.
Amul.
Est-ce que Babacar yoon la woon en tant que responsable, en tant que coach? Yaa ngi comprendre? Te ay victoire mbërëm tamit ñu boole ko si loolu, est-ce que yoon la woon muy toog di ko xaar moom Yoff ji muy liggéeyal pour Yoff invité ko?
Du woon yoon, parce que après man Bécaye Mbaye woo na ma bi ñu nekkee foofu. Bécaye ni ma: "Foo nekk?" Man ko: "Dama liggéeyi." Mu ni ma: "Fii de da nga fi waroon teew." Xanaa xam bi loolu amee, Bécaye Mbaye invité na ma, invité ma, man la woo téléphone. Ni ma: "Yéen a jël pay, mais yow laa woo, indil ma 30 mbër." Mais kan laa njëkk a woo? Malick Niang laa njëkk a woo. Après woo Baye Ngagne, ñu àndandoo ñun ñëpp dem TFM. Mais man damay xàll sport, da ngay yaatal, mais bul ni yow rek la, parce que tey bu ma génnee samay diplôme teg ci table, man gëm naa ni man du woon ñii sa laa war a yore. Billahi, parce que CNEPS laa génnee avec un diplôme polyvalent sportif laa génnee, moyenne 15,50.
Ok, léegi la moo leen poussé ba tax accord bii nga xamante ne jafe woon na pour ngeen trouver ko tey, lan moo leen poussé yéen wala lan moo leen motivé ba ngeen mujj Nekk benn?
Nekk benn. Waaw, parce que man maa toog xalaat ni bon, booy yi ñu ngi màgg, te boo xoolee Yoff mbooloo kenn daawuñu jàppale, suñu moyen bopp lañ doon dem. Man ma xool ni ñoom bi ma woowee ni ma Pegar Sarr moo ma woo téléphone ni ma: "Ça va Babacar, foo nekk?" Ma ne ko: "Koo kan la?" Mu ne: "Man la Pegar Sarr, dama bëggoon ngeen fekk ma fii." Asante woo ma ak ñoom imnu ñu. Bi ñu waxee ba pare, dama leen: "Fii amul lenn lu ñu fiy def. Man ñun lébu lañ, man lébu Ndakaaru la. Peut-être maa ngi woon jógee côté zone B bi, ah côté zone Mamadou Diagne day ji réew mooy suma baay, Pape Diagne Bassirou ay doom baay lañu." Comme nga lu leen réere mbir mooy que toujours damay dégg ñaan ku dul doomu Yoff du ñu jiite. Man su ma jiitewul Yoff, kenn du jiite Yoff, parce que Ablaye Makhtar Diop sama doom bàjjen la. Diagne ñi tey ji fii ma nekk, ñii samay mbokk lañ. Comprendre nga? Problème bi loolu la woon, ay ku dul doomu Yoff du ñu jiite, yooyu la ñuy teg fële. Man bi ma njëkkee ñëw forcer sama bopp dem ma 2010, damaa ñëw jël ASC Missal, yóbbu ko quart de finale, ba quart de finale bit duggul samay camp, Tongoor moo ma dugal 2-1. Kon dama bëgg a wax ni sport dama koy dund. Waaw.
Ok, léegi yow, durant bi ngeen boole écurie yi mu nekk benn, yaa Baye Ngagne, yéen ñaar ñëpp ay coach ngeen woon. Ku nekk fa nga nekkoon. Durant bi ngeen boole écurie yi, kan mooy coach principal bi?
Après dañu def benn réunion. Si biir réunion bi, gars yi nommé nommé nommé. Baye Ngagne moo jug toog. Bi mu waxee ba pare, mu ni: "Man jël naa lépp jiital Babacar." Mu ni ma: "Yow yaay coach principal." Baye Ngagne. Xam nga loolu mu man nekk lu ma koy rafetlu, mais jëluma loolu teg sama kaw. Man li may teg sama kaw du loolu. Man dama bëgg a prouver am roi des arènes, ma génne ko comme ni ma formé Rëg-Rëg. Parce que Rëg-Rëg bi mi fii am na fi ñaata combat? Sept combat. Rëg-Rëg maa ko defaral carte d'identité, defaral ko licence. Premier combat am, sëñ Modou ñaa ko jox, ma dox si lu bëree bëri, ñoom xam nañu ko ñoom ñëpp. Xam nga, mais man li may jëkk, li ma jug pour def du xaalis. Parce que Yoff musuma see lekk dara.
Baye Ngagne mooy coach principal, mais yow la jiital.
Waaw.
Xam nga, kon moom mooy coach, yaay adjoint.
Waaw.
Voilà, noonu la demee quoi. Mais damay dégg si rumeur yi, xam nga làmb dafa bëri coow.
Waaw.
Parce que nit ñi boo yaakaaroon ne suivre ñu la sax, ñu lay suivre partout.
Partout.
Muy coach bi, muy mbër mi, ñëpp la ñuy topp. Mais dama dégg nit ñi ne Baye Ngagne du dem entraînement, du entraîner mbër yi. Toujours bu jot entraînement Babacar ngay gis, même làmb bu amee sax Babacar ngay gis. Ñu gis ne aussi tamit question bi, parce que temps bi daf ñu xoj. Xam nga dañu bëgg a dem page bi. Ñu gis ne aussi tamit que yow da nga yóbbu xonge.
Xonge Njaay mu daan.
Yóbbu Caatu Ngewel.
Mu daan.
Yóbbu Sekk Ndaanaan.
Mu daan.
Yóbbu loo bu Yoof, ñu daan ko.
Waaw.
Yóbbu Maana, ñu daan ko. Yóbbu Paaji.
Paaji noo yóbbu.
Paaji yóbbu woo ko.
Non.
Ok, léegi ñu gis ne moom Baye Ngagne dafa am combat yoo xamante ne moom moo dem. Moom moo dem Mojja daanu. Moo dem Kin daanu. Moo dem Paaji. Moom moo demoon Paaji.
Paaji, waaw, moo
moo dem Paaji daanu. Léegi moom dafa dem son ren bi trois combats daanu. Yow nga dem ñaati combat? Six xaw ma sept combats.
Sept combats.
Sept combats.
Benn daan.
Am quatre victoires, trois défaites, deux défaites.
Deux défaites, waaw.
Voilà, am cinq victoires, deux défaites. Léegi bon, gars yi analyser ne kon Baye Ngagne Pourquoi pas mënul bàyyi Babacar mu doxal? Parce que du samay wax, parce que nit ñi waxtaan yi kambi si nit ñi ñooy wax quoi.
Non, man am na ko ma woo koo xam ne Expresso la ma woo, ni ma: "Ça va grand, mu noo tudd?" Man ko: "Yow la kan?" Mais waxuma turam. Mu ni ma: "Lan moo tax yow boo demee stade, combat yu mag yi ngay bàyyi Baye Ngagne muy diriger?" Man ko: "Suma grand frère la, lu ñuy toog waxtaanee la." Mais man combat yëpp ba si Modja ñu entraîné defandoo lépp, mais jour combat Modja damaa ñëw, ñu ne ma dama yóbbu doomu Yoff, ma gis la fa nekk neexuma. Mais ñun nañu waxante dëgg, parce que yow ñun mbër duñ la entraîné ba sa jour open press nga indi yeneen kanam teg. Loolu mooy lan? Sa jour combat ñëw ñu écarté la, moo jël nekk fa di daw, énergie bi muy fonction, énergie boobu ak pression combat bi ak mouvement Opel yi, mënu ko capturer.
Ok, da ngay teg foofu sa baaraam. Après dinañ ñëw si changement de comportement bi. Ak lan moo tax ñu yóbbu la si doomu Yoff, bàyyi ngeen yóbbu Modja. Yéen a ngi woon seen biir émission Mbër mi ci Média Info TV, la chaîne de la jeunesse. Ñu ngi toog ak sunu gan gu màgg gi nga xamante ni que mooy Babacar, di le grand coach. Ñëpp xam nañ jàmbaarteem ak xarañam si làmb. Coach, da nga nekkoon fu am solo. Muy que da nga préparé Modja, mu am bés bu rëy, moom ak caat bu Booy Bambara, nga préparé ko physiquement, mentalement. Dina ñëw sax si gin encore, parce que gin da nga ko préparé physiquement, mentalement, mu war a dem bëri ji, mu war a dem bëri ji, ñu jël la yóbbu la Tëngéej, jox la beneen mbër nga yóbbu ko Tëngéej. Xam nga Modja nga préparé ko ba jour combat am mu war a bëri ji, ñu jël la na la yóbbul doomu Yoof, ñoom ñu yóbbu Modja. Lan mooy problème bi? Dañ la xeeb si bés yu mag yi wala ou bien da nga amul capacité pour gérer?
Non, problème bi fan laa koy gisee que moom dafa màggandoog ñooñu. Pour man, moom moo gën a xam booy yi, mais am na sport de combat yoo xamante ni du question ni damaa yàgg ak nit ki. Da ngay def lecture du combat. Lecture du combat boobu, boo yóbboo sa élément nag ba dugg si biir stade bi, yow yaay maîtriser sa élément, téye ko. Parce que man chaque jour maa ngi entraînement. Amul jour man jël naa un mois 15 jours sans salaire si combat booy yi, ba booy yi di def 2000 2000 pour ma fay sama kër. Li may wax ni laajal booy yi.
Mais yéen, mais attends, mais kon yéen ban maanaam amoo leen benn recette si écurie bi?
Non, ñun bureau bi ñoo yore suñu doole bopp.
Ok, balaa ñuy ñëw foofu, nañ tënk si li nga xamante ni que mooy jour combat Modja bi. Mooy question bi ma la posé: dañ la xeeb si bés yu mag yi wala yow si jëmmu bopp da nga amul capacité pour gérer bés?
Waaw, parce que loolu la ñuy foog, parce que mais tey ku def championnat d'Afrique, combat yu ndaw yi, Modja du moroomu sax ki mu doon bëreel. Mais problème bi, xam nga lan ma problème mu Modja? Concentration la amuloon ak lecture du combat. Te lecture du combat ak concentration mbër mi, coach bi ko yoree moom moo ko koy jox. Man.
Kon da nga bëgg a wax ne coach bi aussi tamit moom dafa concentré wu ni mu waroon a concentré wu si combat bi.
Non, loolu laay wax, loolu laa gis, parce que tey jii bu man su ma yóbboo mbër naaj bu tàng boobu, mu war a bëre, teel a ñëw stade, mais mbër mi warul sax fecc fecc bu bari. Fecc bu mu naree fecc, na nga ko xaar ba muy bàkku ji. Mais boo xoolee jour boobu, Modja dafa amoon confiance. Modja indi woon na luy daan, indi woon na luy daan lu leer naññ. Te Modja dafa pare combat bi. Mais problème am mooy finition bi ak la mu déterminé du woon foofu.
Ok.
Waaw.
Kon coach yi dañ mal géré.
Dañu mal foofu moom, damay ni coach yi la. Mais du Modja moo daanu. Coach yi ñoo daanu. Parce que ñoom.
Yow, selon que yow bu fekkoon que ne yow jour boobu noonu yow yaa yóbbu Modja. Xam nga yow ah yaa ko entraîné, yaa ko entraîné. Yaa Voilà, yow fekkoon yow la, nan ngay gérer ko si combat boobu noonu?
Chaque jour ñoo doon nekk. Man su doon man.
Waaw.
Benn man dinaa xamal ni booy bi, combat bii nga jëm du combat booy caaxaane, du combat boo xamante ni tamit buñ duggee stade da ngaa war a wane sa bopp fi ngay wane sa bopp.
Maanaam combat la boo xamante ne moom na làqatu.
Dafa waroon bu nëbbatu woon combat boobu, bu toogoon ba jour bi muy bàkku mu génn, xoolal dina am lecture du combat.
làqatu, na nëbbu
Li ma lay wax, seetaan ko stade. Ku fi combat boo gis nga gis mbër mi di def va et vient, di def gauche droite, coach bi taxaw fële di wax ak moom. Man laaj leen nuñ may wax, xanaa yow étirement rek nga ñuy def lo Thiatou Yoff, combat am ak bi mu mujjee bëre. Ah. Combat bi mu mujjee bëre, laaj ko, 17h30 lañ commencé étiré wu ba 18 heures.
Comme loolu day waral que ne cër yi warul nelaw benn yoon.
Warul nelaw parce que siddit yi ñooy fonctionner. Mais du masse. Siddit bi ak cerveau bi dafay am vision. Vision li ñuy wax li ñuy wax ligne de mire. Xam nga tey arme boo ko téyee, manipuler ko, booy viser da ngay am ligne de mire ak œilleton bi. Loolu lañ la woon. Œilleton moo fa war a am ak ligne de mire. Mais concentration boobu la booy bi amul. Waaw, parce que ñun tey Yàlla am na lu ñu Yàlla defal.
Muy lan?
Muy dañoo jàng les 200 points vitaux de l'homme.
Ok.
Dañ ko jàng.
Ok, léegi yow, combat Modja, yow lecture boobu nga si am.
Waaw.
Yow jël nga toor bi teg coach bi.
Coach bi
Te bu fekkoon yow la aussi tamit que ni nga wax ne noonu nga koy doxalee.
Noonu laa
Combat gin, ban jàngal nga si am? Nga waroon ko yóbbu, yóbbu woo ko.
Waaw.
Bàyyi nga ñëw yóbbu ko.
Combat Combat gin Combat gin dama ñëw déggal grand frère.
mu dem daanu. Ban jàngat nga si am?
Combat gin dama ñëw mu ni ma da ngay.
Yow ba vee combat bi jàppoon nga ne yaa yóbbu gin?
Non, parce que man loolu laa bëggoon, yóbbu gin. Man loolu rek laa bëggoon.
Bi ne suba la combat bi jàppoon nga ne yaa ko yóbbu.
Parce que gin li ma entraîné ak moom, entraîné wu ma koog Papa Sow. Papa Sow li ma ko gis bariwul. Mais bi ñu duggee stade Tëngéej, ma gis adversaire am daw. Boo ko woowoon tey dina la ko wax. Dama ko woo ba mu ñëw, mu ne man ko mbër, combat bi du combat booy bëree ci kaw, combat bi si suuf lay jeexee. Te kaw mun fee am. Te combat bi noonu la demee.
Nu ñëw si gin rapidement.
Gin préparé wu na, mais xam nga lu des? Communication.
Communication comme?
Comme tey man xale ñoom ñëpp dañ maa yab. Man lu ma neex laa leen di def. Ñoom ñëpp, parce que vie man vie militaire laay dund. Parce que loolu laa xam. Damaa jóge daara rek dem armée. Dugg armée dem mission.
Ban communication? Ban
Communication bi mooy yow am na ton boo xamante ni moom ngay wax ak moom. Dafa am combat yoo xamante da ngay génne les mots verts.
Comme yow boo taxawoon ak gin jour boobu si combat bi, boo ko yóbbu woon, nan nga koy gérer, nan ngay communiquer ak moom?
Bu ñu dugg see tag ba mu def affaire am, chaise laay teg. Mu toog, buñ koy sotti nañ ko sotti si chaise bi mu toog. Chaque 15 minutes mu jug dox, su doxee ñëw nga def étirement. Bu defee étirement day delluwaat dox ñëw toogaat. Chaque 15 minutes mu jugaat. Mais jug boobu muy jug si étirement yi ngay wax ak sa mbër, xool bët yi ndax moom mi ngi fi. Yenn saa yi nga jékki-jékki ni ko mbër jottali ma butéel bu verte bi. Bu indee butéel bu verte bi nga xam ni sa mbër ñëw na. Parce que dama leen koy def. Laaj leen. Damay toog ni ko jox ma sept mbuusu ndox, soxlawuma si mbuusu ndox yi. Mais dañ may jox sept mbuusu ndox yi. Te buñ ma joxee sept mbuusu ndox yi, dama koy jël dem ci mu may xool de. Mu jël di tari Fatiha ak xul wala waxat, sotti si, teg si géew, teg teg ba mu kii. Après ñu demaat.
Loolu loo si jublu?
Loolu da ngay xam ni sa mbër mi ngi fi. Kenn teewu ko si gàllaaj. Loolu di nga xam ni sa mbër am na concentration si li ngeen doon liggéey sa écurie ba. Indaale na ko.
Ok, kon da nga bëgg a wax ne gin aussi tamit que manque concentration de coach am na si part de responsabilité.
Gin amul lecture du combat si combat boobu.
Ok. Léegi yow, selon que ak li nga xamante ne moo xew lépp, ak ni ngeen débuté ak fi ngeen yës si, xam nga léegi yow ndax da ngay continuer di dem comme ni ngay demee nii si écurie Yoff sans pour autant, parce que tey Babacar min xam tey écurie yu bari bu fan demoon wane boppam dinañ ko def ko si principal. Xam nga ndax da ngay nar a continuer toog écurie Yoff nekk si ginnaaw kenn, bu combat yi ndaw amee mu jox la ne la demal, combat yi mag amee mu téye?
Yoff moo ma tax a jóg, la couleur. Man Yoff samay fii laa am jabar, fii laa njëkk a am jabar, fii laa divorcé. Samay doom ñi ngi Yoff. Man sport moo ma ñor, dama koy dund, dama ko bëgg. Matin soir dama koy dund. Ñaataat laa am? J'ai 48 ans. Mais feeñul ci man parce que chaque matin damay daw, damay daw matin soir 8 kilomètres.
Ok.
Xam nga le problème mooy Question bi mooy man toujours damay dégg, dama leen di déggal ñoom.
lan? Ñu ñëw si question bi.
Parce que du ma bëgg ñu ni Babacar bu ma bàyyi ngañ woowee ni ma yaa yóbbu diw, damay jug dem. Bu gisee combat bu mag nag mu ni mooy toog na toog. Man def naa lépp. Man j'ai fait tout, wane naa sama bopp Yoff. Créé naa fi ay champion.
Tey champion yi tey, man xam naa ne bu ñu leen jàppalee, dañuy nekk ay champion.
Créé ngeen fi ay champion. Damay ñëw si champion yi. Damay ñëw si koo xamante ni yaa ko mas a tàggat. Yaa ko mas a tàggat. Xam naa ne di nga yaakaar ne capitaine dinaa, mais du moom mi Caatu Yoff. Caatu Yoff dafa toog un an bëriwul. Mën naa ne sax ëpp na un an, parce que yeneen at yi duñ ko si boole, parce que corona bi moo tax. Gis nañ làmb, ay moroomam ñi bëri na ñaari combat, ñi am nañ combat war a bëri, ñi bëri nañ ba pare. Yaa ngi comprendre? Mais moom si jëmu boppam bëriwul parce que problème de adversaire la am. Ndax problème de adversaire moo dugal Caatu Yoff si Youssou Ndour, wala Caatu Yoff Youssou Ndour dafa bokkoon si yoonam?
Non, Youssou Ndour bokkoon na si yoonam te parce que Youssou Ndour yàgg na bëgg Caatu Yoff, mais ñun bëgguñu woon foofu. Ñun ñu ngi doon séntu leneen suñu kanam, mais comme que moom ñi mu bëgg jëluñu ko, mu dem jël Youssou Ndour.
Ok, mu dem jël Youssou Ndour, mais tamit est-ce que xam ngeen mbër mi ngeen jël dëggantaan? Parce que bu ñu waxantee dëgg, du question ne yaa ko si Caatu Yoff, non, nañu waxante dëgg. Youssou Ndour dafa nekk mbër moo xamante ni doomu mbër la, dafa judd si keppaaru mbër, yaru si keppaaru mbër. Xam nga baayam créé champion ba champion boobu noonu nekk fi roi des arènes, ba champion boobu noonu boo nee làmb tey Sénégal moom la ñuy njëkk a tudd, muy Balla Gaye numéro 1, muy Balla Gaye numéro 2. Ki ka nu mu tudd si ki ka tàggat ba Balla Gaye numéro 2 am loolu yëpp, muy turandoowam te Balla Gaye numéro 1. Balla Gaye numéro 1 jur Youssou Ndour. Yaa ngi comprendre? Tàggat ko. Youssou Ndour ñëpp xam nañ doole gi nekk si moom, jom gi nekk si moom, waaye tamit ak technique bi nekk si moom. Yaroo si keppaaru mbër, nekk si keppaaru mbër. Yaa ngi dégg? Di entraîner, ñoom dañ investir si làmb. Parce que tey mbëri Yoff bu amul, bu naxante, mbëri Yoff bu amul combat du entraîner.
Waaw, loolu dëgg la.
Du entraîner. Wuute naa mbër yi nga xamante ni amuñu beneen métier, làmb lan am. Buñ xëyee entraîner la ñuy def, tëdd nelaw. Buñ génnee soxla dëggantaan moo leen génne. Beneen bi mooy dinaa xaw a jël temps tuuti. Beneen bi mooy mbër yooyu noonu tey mbëri banlieue bi day gis mbër moo xamante ni mën naa wax ne ay gàllaajam sax, bu fekkee 100% la, 70% yi du si dox dara, dañ ko koy doxal. Mbëri Yoff ay gàllaajam 100% lépp moom moo koy dox. Yaa ngi comprendre? Ñu nekk mbër yoo xamante ne dañ tarbiwu làmb, dañ tarbiwu làmb. Te tu xool ku xool Youssou Ndour jamono gi ñu toll ni ginnaaw bi papaam génne àdduna ak léegi, nga xam ne changé na te téye na carrière am si loxoom. Caatu Yoff ñëw jël ko.
Loolu du dara. Gis nga tey jii ñi nga lim ñëpp, xoolal bu jour ba ñoom fee la ñuy toogee. L'expérience.
Waxuma ñi ma lim, mais juste dama bëgg ngeen xool entourage mbër mi ak mbër mi lii mu mbër mi dafa investir si làmb.
D'accord, dafa investir si làmb, mais da nga koy jox xale boo xamante ni lépp lay bëree. Du li ma ko yor de benn bu jëlee combat li muy li ma koy yen, xam naa ni mooy liggéey ak moom, parce que loolu laa jàng. Youssou Ndour mook Caatu Yoff combat la. Mystique ba ngay tudd, man gëmuma mystique, da nga leen koy laaj.
Non, tudduma mystique.
Xam nga côté mystique ba ma ko tegee na le, mais li Caatu Yoff di entraîné
boo xamante dafa nekk si juddu si keppaaru làmb, yaru si, màgg si.
Non, déggoo ma ni la loolu lépp moom la concerné, mais man li ma concerné, li ma lay wax tuuti.
Caatu Yoff Caat, dama leen bëgg a xamal que ne Caatu Yoff daan na fi mbër mu ne, mais ay adversaire yi mu daa am ak Youssou Ndour bokkuñu.
Macha Allah. Mais Caatu Yoff bi muy daan Rëg-Rëg, gis nga Rëg-Rëg ni mu toll ak Caatu Yoff ni mu tolloon.
Non, Loolu mbappat la woon te yàgg na.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Mbappat, Caatu Yoff mën na dem mbappat sax daan Balla Gaye. Loolu mbappat la. Yaa ngi dégg? Mais làmb la.
Youssou Ndour ban capacité la am si xeex?
Yow kësu bu naxante.
Non, du question naxante, dama am lu ma lay.
Non, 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 kësu nga, tarbiyewu nga làmb, yow xam nga làmb.
Xam naa làmb bu baax.
Tàggat nga ay mbër. Yaa ngi dégg?
Combat la ñu jël.
Xam nga laa bëgg, dama bëgg juste nga nangu Youssou Ndour li nekk si moom. Dafa mën a bëre.
Dama ne nangul naa la lépp.
Dafa am doole te dafa tarbiwu làmb, dafa investir si làmb.
Dama la nangul lépp. Ni la Youssou Ndour ginnaawam ak yooyu yëpp nangul naa la ko. Mais ba ñuy duggee si géew gi, Youssou Ndour la ak Caatu Yoff.
Waaw.
Caatu Yoff da ngay fàtte ni dama am lu ndaw rek lu ma lay wax. Bis bu jour ba du ko ëppalee, Youssou Ndour du ko ëppalee dara.
Xam nga fa laa bëgg nga xoole ko. Fenn rek laa bëgg nga xoole.
Bu dee bëre, Caatu Yoff ko dàq
Muy que si nga yow mënoo tàggat Caatu Yoff sans pour autant nga xam adversaire am qualité yi nekk si Non, attends, defal nànk rek.
Man Géejawaay dëkk naa fa. Youssou Ndour xam naa ko.
Non, defal nànk rek. Si nga mbër boo koy tàggat, xam nga fa ngay sukkandiku si adversaire, façon adversaire bi mu am, n'est-ce pas? Du dëgg? Ay kosu ngeen.
Waaw.
Voilà, kon adversaire boo ko nangulu maninam, da nga koy xeeb ba lor sa mbër.
Yoo laay, combat boobu du lu ñuy xeeb, parce que ki ñuy bëreel am na ginnaaw, Am na kanam.
Te mbër kaamil la.
Te mbër kaamil la. Ba pare li gën a garaaw mooy papaam génn àdduna, mu jël doomam jox ko Balla Gaye. Kon Balla Gaye première sortie bi, Balla lu mu mën da ko ciy def. Mais ñun dañuy ñaan ñun waa Yoff génn jàppale booy bi. Te bu jour ba leneen la ñuy wax.
Waaw, dama bëgg juste rek ngeen xam ne Thiatou Yoff am na combat, combat bu
Combat dégg moom laa la wax.
Beneen bu mooy bu ñu jegee si Thiatou Yoff, dañuy jël parce que yaakaar naa ne boobu sax moo gën a dangereux que Thiatou Yoff ak Youssou Ndour. Muy Caatu Ngéwël ak Boy Dakar.
Boy Dakar.
Boy Dakar benn mbër la boo xamante mbër mu public la. Mbër la boo xamante ni ku mu dajal stade duma la si supporter. Mbër la boo xamante ni ku mu dajal stade moom su boppam daf lay duma sa ambiance. Dafa mën a bëre de benn bu dajee mbër mu offensif da lay indi défensif boo xamante ne ni doo xam foo koy jaar. Bu dajee mbër mu défensif da lay indi offensif boo xamante ni doo ko téye. Te am na ginnaaw ginnaaw kenn waxaalew ko te doole jëm nga fa.
Est-ce que Caatu Ngéwël seetaan nga combat bi passé?
Seetaan naa ko.
Gis nga physique am.
Caatu Ngéwël.
Caatu Ngéwël sax xam ne combat bi genou la si bëree.
Boo bëggee ma wax la dëgg, ndam Yàllaa ko yor, mais bu fekkee que ne non, attends.
2 semaines avant combat bi.
Ñun
Xoolal kontaagul, dawul, deful dara.
Ñun dama bëgg am loo xamante ne dama bëgg ñu waxtaane ko si nga ñun dañuy suivre làmb. Yaa ngi dégg, tey jii nii man làmbaa tax ñu may fay. Parce que si làmb laay wax, ci làmb laay liggéey. Fi ma nekk di fi liggéey defuma lu dul spécialiste su làmb. Yaa ngi dégg, moom lañ may fayee. Comme man damay suivre làmb, rawatina nouvelle génération bi mais ñu ay ñoom Caatu Ngéwël. Yaa ngi dégg, ñooñu dama leen topp si làmb avant sax may nekk si média.
Loolu gis naa loolu.
Voilà, mu ngi noonu. Kon dama bëgg nga xam ne Caatu Ngéwël forme bi mu yóbbu woon bi passé. Daan kan kéwél la daan.
Waaw.
Ah fo non, dafal nànk rek. Forme boobu noonu daanul Boy Dakar.
Ma wax la forme boobu lan moo ko waral.
Dafal nànk rek. C'est que yow kosu mbëri Yoof nga. Yaa ngi comprendre, te mbëri Yoof yi dafa am lu leen du di teg seen kaw muy ka buñ amul combat du entraîné.
Duñu entraîné, xam nga lu waral.
Mais ki nga xamante bu amee combat lay entraîné, ki nga xamante wuute naa ki nga xamante ne liggéeyul, du maçon, du tailleur, du mool, du len, moom làmb entraîné, lekk, tëdd.
Mais loolu xam nga ku leen ko teg?
Waaw.
Yoof ñu nekk si ginnaaw.
Si naka?
Mooy tey bu ma amee benn champion. Tey boo nee tey Roussar, kan lay jàppale?
Kan lay jàppale?
Baye Mandione.
Ok.
Nee nañu
Kon da nga bëgg a wax ne Tahirou Sarr masul jàppale mbëru Yoff?
Man de ñun de dañuy jaabante këram ba dee, mi ngi may dégg. Nii la ñuy rombee dugg. Te man nag Mësuñu recevoir.
Masu leen recevoir.
Tey jii gis nga ñii autorités yi nekk Yoff di jàppale yeneen i mbër. Bis bu ñu jàppalee booy yi, booy yi dem. Booy yi pour ñu dem salle dañuy seen fans club yi ñooy dajale. Booy yi ay guerrier lañ de. Te Caatu Ngéwël combat bi passé naa la wax, toog na 2 semaines entraîné wul. Ndax genou. Man dem naa, ma ne ko fils mu ñëw, ma ne ko booy mu naa, ma ne ko kaay mu wutal la visite médicale. Ma woo docteur Ndir ba mu ni docteur Ndir ni ñëw leen. Ma woo ko mu ni ma dama koy bëre. Kii dama koy daan. Caatu Ngéwël bële bi nekk si moom. Génneegu ko. Mais bu amee jàppale dëgg-dëgg, mbër du ko daan.
Ok, kon maa ngi ko jàpp, mais man wax ma bu amee jàppale, mais juste fi may waxee xaw mooy lan.
Mooy Masse bi mu yore.
masse. Parce que am na adversaire yoo xamante ne nga yor masse boo xamante ni di nga si dem 10 combats daan ko, mais am na façon adversaire yoo xam ne boo ko amee masse boobu noonu du leen mënal dara.
Dama lay wax benn affaire bu ndaw. Toujours damay dégg nit ñi naan masse. Di nga gis nit ko toll nu ko neex. Mais bu ñu nee bu combat bi ni bu arbitre bi ne fër, dafa am loo xamante ni yéen ñaar la. Day jóge ci yow, kii tamit day jóge ci yow. Parce que foofu doole rek a fay génn. Doole moo fa nekk. Mais du question masse, masse amul. Ñaari poids ñoo am: poids acier ak poids élastique.
Ok.
Waaw.
Loolu waxi ko si la waxu comment dirais-je que Babacar moom mi nga xamante ne mooy tàggat ki nga xamante ni que mooy Caatu Ngéwél. Boy Dakar, xaar ma, maa ngi ñëw sa kaw laa jëm incha Allah.
Non, Boy Dakar du ñu moroomam sax.
Non, attends.
Waaw.
Si nga Babs wóolu nga sa mbër, yaay entraîné Caatu Ngéwél, xam nga ay capacité am, mais juste dama bëgg nga bàyyi xel sa adversaire. Da nga am adversaire bu dangereux te loolu foog nga nangu ko. Xam nga li ñu joxoon si waxtu daanaka mat na, parce que technicien yi ñu may signaler si ginnaaw. Naa ma sa waay vraiment jeexal nga takk fi mu toll nii, bonus laay demee quoi, bonus bu ma may moom laay demee. Ko sa kàddu gu mujj.
Kàddu mujj mooy di sant Yàlla, di delloo di woo waa Yoff si combat bi ñu jëm le 12 décembre, muy capitaine Dina.
Damay ñaan tous les autorités ñu jàppale ñu ci billet, jàppale ñu ci car, jàppale ñu ci lépp. Suñu première sortie la, te daaw suñu première sortie moom la woon. Yàlla suturaal ñu, may ñu ci ndam. May gërëm bu baax docteur Ndir mi nga xam ni sama kilifa di sama lépp, di gërëm Ablaye Diouf Sarr, di gërëm toute personne boo xamante ni yaa ngi wéeru ci ginnaaw Ablaye Diouf Sarr, rawatina muy le adjoint maire. Ñu ngi koy sant di gërëm, parce que ñun combat yëpp lañ taxaw. Di gërëm bu baax Biram ñi nga tamit. Waaw, Biram ñun amuñu fayam, amuñu fayam, dañ koy wax ci kaw. Di gërëm suñu président écurie ak ki nga xam ni mooy Ibnu, nga xam ni moom toujours mi ngi daw. Lu moo daw a daw a daw, moom daw na lu ko ëpp. Di du ak du dut bey ñoom Assane Tew. Man li may ñaan rek mooy, te encore une fois, Abdoulaye Diouf Sarr, ñun man na ma recevoir, ma wax ko ñun nan la ñuy def pour ñu am dara ci
Abdoulaye Diouf Sarr kenn nekk du recevoir seen président.
Peut-être mi ngi koy def, mais ñun ñi nekk ak xale yi sur le terrain.
Waaw, continuer, continuer, continuer.
Ñooñu la war a woo.
Continuer tàggoo.
Waaw, di sant bu baax, di gërëm, di ñaanal Yoff Média jëm sa kanam. Jërëjëf, di sant bu baax sama soxna nag, waaw.
Waaw, man maa ngi sant sama bopp, maa ngi gërëm sama bopp bu baax a baax a baax a baax a baax, di souhaiter suma jabar, suma xarit, suma chéri koko, mon amour, mon chéri adoré, di ko souhaiter joyeux anniversaire, mais par prolongation. Ah, dama koy souhaiter par prolongation parce que année bi dimanche la. Ba ma xëyee nag, man xam ngeen ne damaa doj, damaa pare, def naa samay salañ salañ. Ah, xëy naa defal ko ndékki, defal ko bien bu baax. Ah, wax dëgg neex Yàlla, tarkal la, defal ko, dressel ko. Xam naa li ma dressé moom jeex na si mim réew, benn traiteur dootul dressé, parce que ba ma xëyee defal naa ko ndékki lu baax, dressel ko añ bu baax, reer bi nag laajal ña ko fekke woon. Vraiment, chéri, mon amour, je t'aime beaucoup. Yal nañ ko yàgg di ko fête ay ati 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 at. Nee naa la fii ba weer bi di jeex, dama lay souhaiter joyeux anniversaire par prolongation. Kooku mooy Mati Diène, chéri Paco, l'enfant du pays, juddub dëkk bi. Média Info TV, la chaîne de la jeunesse.